Bi sallallahu alayhi wa sallam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine, noo ngi lay delloob nuyu, di la nuyu, di nuyu bokk yi, sëñ Mouhamadul Bachir, sëñ Bas Maraxib, sëñ Bakke, sëñ Abdul Xaadir, jërëjëf, sëñ Mara, sama jàngkat bi, macha Allah, sama wëlëre lool, sëñ Xasan, di nuyu mboolem ñi fi teew, di nuyu sëñ Abo Xasida mi doon jokkool ci jataay bi, di nuyu sëñ Cheikh Say ak mboolem mbokkam yi fi nekkal yëpp ak ahlu xasaayid yi fi nekk yëpp. Di tàmbalee ci loolu lépp nag kilifa ak yoon wi, sëriñ Muntaxa, di ko siyaar bu baax, di ko ndokkeel ci bis bi, ak sëriñ Xamsatu mi nga xam ne mooy jëwriñam ci bisub xasida bii. Loolu it di feeñal pàgguteefu sëñ Tuubaa ci yoonam bi, nga xam lépp lu mu soxla rek am na koo xam ne bu ko tegee ca loxoom mu nekk, mën naa nekk am xaamiram ca loola. Gis nga bisu zikar bi, ba mu ko waxee sëñ am di xat yi la ca noppi, la ca war lépp ñu def ko. Bisu alquran ba mu woowee sëñ xabbaan mu àndal ko ña mu ko àndal. Bisu xasida bi it noonu, sëñ Xamsa di ci jëwriñ ji. Gis nga taxawaay bu am solo bi ba léegi bokk yi na ci. Bis bi am solo lool ngir ñaar, sëñ Jili wax na ko, liggéey bi yaatu na, waaye ba ca féete kaw mooy xasaayid yi. Loolu sëñ Tuubaa wax na ko ba tey, wax na ci barab yu bari, wana ne xam nga moom dafa rekk diggante Yàlla ak yonente bi, bayna rabbihi wa maxduumi. Sëñ Tuubaa génnul diggante boobu. Ala alladi dalaltani alayhi wa dallani alayka ma xayrihi. Su nee na boroomam da koo joxoñ yonente bi, yonente bi ànd ak moom ba delloo ko ci boroomam, mu boole ñaari yiw nag, yiwu jaamu Yàlla ak yiwu liggéey yonente bi. Moo tax sëñ Bachir nee na ci Minan, sëñ Tuubaa nee na daana ci déeyaaleem ak boroomam, daana àgg ci munaajaat yi foo xam ne boroomam day dem baraan ko bul fàtte ne am nga ko dox suñ diggante, xanaa da nga fàtte ne am nga ko dox suñ diggante. Nee na mu dem ci yonente bi na ca na ca na ca ba mu naan, ba mujj mu naan ko xanaa da ngaa fàtte ne am nga borom. Nee na mujj nag di bàggante diggante ba kenn ku ne kum dem jox la xaqam, mooy maa xayrihi yooyu mu wax. Bu ko defee nag li xasida yi moo jiitu ci liggéey bi, buy tudd mbind mi lay jëkk a tudd, fam jaar Yàlla jaar fa yonente bi, waxtu wu ne mbind mi lay jëkkee, soog ne ak ya ca des. Gis nga ca xasida gëm tënkee baqiyatul muktil rabbiyal karim abdan xadiman bi midaadi wal qilaam, teg ci wobi siwaha doona kaddin wa malam. Jaar naa Yàlla ak yonente bi ci sama mbind ak yudul ñoom. Xasida ak asxaabul jannati, gis nga nawaytu shukrahu alayka kulla aam alayka bi qilaam, nawaytu shukrahu alayka bi qilaam, soog ne wa gayriha yaa daa jawaami al kalaam. Mu Yàlla ak yonente bi rek. Kon mbind mi moo jiitu ci liggéey bi. Moo tax sëñ Muntaxa am moom bi muy amee yéene yi mool, xam nga dafa am li ñuy wax ne sëñ bi fàggu na lépp, dafa am ci njabootu sëñ Tuubaa gi ñaar ñoo xam ne daanaka lu xasida gu ñu xam rek bind nañ ko. Kenn nag mooy sëñ Alxaaji moom sëñ Mustafaa Xafsa, suñ bind yi ñu xam ci daara yi bind na lépp daanaka, am na yoo xam sax da koo baamu bindaat ko. Ak sëñ Jilim sëñ Cheikh May mooy mbindum waa penku ñi, mbindum machine bi. Sëñ bi nag bi mu yégee loolu am pas-pasu luñ bind rek mu móol ko, moom mu móol ko. Ci lañu wutoon commission bi ñu tudde karaamati xattu yi nga xam ne ñooy topp mbind yooyu nga xam ne ca laa bokkoon. Waaye mablax ba mu ca jëkk a def ngir ñu móol téere yooyu, li mu mujjibu la ci million, 55 millions. Waaye ba mu ca tegee loxoom def na liggéey bu muy liggéey bee ma ci gënal, muy liggéeyu xasaayid yi. Loolu la muy tekki mooy xasida yi ñoo jiitu ci liggéeyu sëriñ bi. Li tax bis bi am solo, la ca topp mooy gannaaw xasida yi moo jiitu ci liggéey bi, la ca topp moo day ndigal nag. Sëñ bee joxe ndigal ñu def benn fan muharram muy bisub xasida, ñëpp yendu ci xasida yi. Ndigal it am na sax ndigal yoo xam ne ndax bisu xasida yaatu na, réew mi ak fu dul réew mi fu ci ne am na fa, waaye am na ci yoo xam ne bokki taalibe ñooy am seen xalaatu bopp dem laaj ndigal. Moom mooy ndigal li ñuy wax idn ci luxa, idn mooy li ñuy wax permission, sëñ bi jox la ndigal. Am na ñoo xam ne sax dañuy nattali ndigal rek, xëy na lu baax la, jërut sonn ñu def ko, ba tey lu baax la. Li am solo ci yooyu yëpp rek mooy am na ñaar yuñ ne mooy sabab Yàlla nangu jëf. Benn bi mooy nanga ko def ci jëmm Yàlla rek tax. Yëngu yëpp nañ ko na doon liggéeyal sëriñ bi Ngir Yàlla. La ca topp mooy bañ caa benn nag sunna, bañ caa benn sunna, lu na tege fam war a tege. Loolu bu amee rek ci jëf, sunu borom mën na koo nangu. Waaye lii nag kon li tax mu am solo loolu mooy sëñ bi ci tànnuk boppam la ko joxee ndigal ne nañ ko def bisub xasida, te ndigal rek am solo. Sëñ Tuubaa bi muy ne njaarim, am na ci mag ñi koo xam ne ba dafa ñëw mu jox ko ndigal ne ko demal ca daaray kaamil ja, ne ca kaamil bu maanaa. Ba mu ñëwee ab diir, am maneen mag mu koy laabiire, xam naa rek ne ko fii jàng du fi jariñ, du fi maye dara, demal ca liggéey ba, xidma ba maanaa sàkket yaa ak root ma ak yooyu. Mu def la koo ko wax, dem ca liggéey ba. Ba sëñ bi yëg loolu, woo ko laaj ko, mu wax ko li ko kooko wax ba tax mu def noonu. Sëñ bi ne ko fii jàng du fi maye dara, liggéey du fi maye dara, li fi maye mooy topp ndigal lañ la digal rek nga nekk ca. Moo tax sëñ Saalihu am na ci taalibeem ku mu mas a jox xasida di ko jàngaloo, ne ko na koy jàng maanaa. Mu ne ko mon ko ne daanaa ko jàng, mu ne ko tàmbaliwaat ko ci ndigal li. Kon ndigal lu am solo la. Bu ko defee yi di jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla ni nga ko waxee léegi moo tax Yàlla sàkk nu, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Sëñ Tuubaa nag nee na mbindam mi moom ci ngën ji jaamu Yàlla yi la bokk, ci ngën ji jaamu Yàlla ak ngën ji jaaruwaay yi ñuy àggee ca Yàlla ca la bokk. Waj'al qaraatiisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sullami. Loolu mooy mbindam. Bu ko defee nag bis bi buñ koy jub, ñëpp na seen xel dal, séentu na xew ay xéewal dong lay indi. Sëñ bi jëkkoon na fee digle bis bu mel nii, bisub xasida, ca wa réew mi tàngeek Covid ba, corona ba, nga xam ne kaay yi ñuy xëy di joxe daanaka ëpp na junni nangam. Mu woote bisub xasida, ñu yendoo ko ba ngoon, mu ñëw fii ci kër sëñ Tuubaa gi ne léegi sañ na maa ñaan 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 ñaar. Booba nawet bi dugg na te tawagut. Mu ñaan Yàlla wàcce taw bi te jële fi tawat ji, jële fi tawat ji. Defe naa ñëpp teg nañ seen bët ca loola. Booba la lépp dal di taw bi wàcce nan, tawat ji dal di deltu gannaaw, ñëpp teg ci seen bët. Loolu it sëñ bi waxoon na ko bu yàgg ci xasaayit yi. Boo demee ci xasida gi mu tënke inna kadhalika najzil muhsinin, waxoon na ca ne sama mbind dana ma andil mbooleem njariñ yi, te nag du ànd ak jenn lori yaram. Yaquudu lii manaafi al buldaani xatti bila adan min al abdaani. Loolu sëñ bi lépp noppi woon na ci, ndax njëggal bu amee xéewali wàcc, te dañuy sabab njëggal. Bàkkaar yi dong ngay gàllankoor yi. Wa yaa qawmi astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara, lu mu ca teg yursili samaa aleykum midraaran. Bu bàkkaar yi buñ jéggalee bàkkaar yi rek xéewali wàcc. Te xasida yi dañu sëñ bi baatub sippi la jëfandikoo, ñaan Yàlla xas mbindam di sippi bàkkaar, di barke di sippi bàkkaar. Waj'al li wajhika alkarimi xatti barakatan lil wisri zaata xatti. Kon loolu kon ba tey di maye xéewal. Loolu it wax na ko ca xasida wa innaka la ala xuluqin azim, ne yonente bi lay waxal ne ko sama mbind sunu boroom di sa boroom dana ci may mbindee fi ay xéewal. Yuti ilahuka fi xattil wara minanan salla alayka alladi yughni an talabi. Kon xéewal yi nun ñëpp woy woo ñu séntu ko. Tey itam xéewal mënta weesu yendoo tudd Yàlla ba ngoon, xéewal mënta weesu yendoo ci lu Yàlla gërëm, yendu ci luy bigle yonent bi. Te nee na mbindam ñaar yooyu la boole: xatt ya ridwanul ilahi war rasul wa surur, xatt ya ridwanul ilahi wa surur lil muntaqa alladi kafaani al garur. Nee na mbindam ngërëmul Yàlla la, mbégum yonent bi la. Loolu na ko ca yendu ba ngoon xéewal rek ngay mën am. Bu ko defee ndax xéewal yooyu itam yemut ci murit yi dong, jullit yëpp ay mën a jariñu ci xasaayid yi. Daf ne woon na ñëpp xam ne jëm naa ci Yàlla bi tawaalifa fiiha nafaul muslimina wal muslimaati fi dunia wal axira. Jëm naa ci Yàlla ak mbind yoo xam ne muy xasaayid yi, njariñ jullit yëpp a ngi ci, jullit yu góor ñi ak jullit yu jigéen yi. Bu ko defee nag bokk na ci njariñu xasaayid yooyu tey defar ni muy defar nit, te defaru mooy tax nga mën a rafet jëf. Sunu borom dane woon dee ak dund dama ko bind li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, di nattu leen ba xam kan moo ciy gën a rafet jëf ci yéen. Te xasida yi nag dalay defar ba te defaru nit ki, xam nga xol ak ruu loolu lu ñuy làmb daj ko, du lu ñuy xool gis ko, waaye comportement nit ki Mooy misaal na ruuxam mel ak na xolam mel. Te xasida dañuy defar nit. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Tër bi googu mu xasida yi def nag ñaari anam la ko defoon. Xasa mbind mi am na ci loo xam ne mbindum xam-xam la, dalay jàng wax la li nga war a def ba boo ca jaaree defaru. Ba ca des nag mooy xasaay li ñu tudde xasaayit ñun. Yooyu yëpp boo demee ca xasida ak midaadi ca mujj ga moom lay tënk ca bayit woowa: hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri ma salaati wa bil mati. Bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi mooy xasiday xam-xam yee, bi dikri ma salaati wa bil mati nag mooy xasaayit yi, ayaali mooy noonu. Kon dañuy defaroo ci ñaar yëpp ci mbindam moomu. Bu ko defee xam-xam boobu moo taxoon mu naan yebuthu xattiya maa yuallimul jahul, yebuthu xatti maa yuallimul jahul bi fadlihi wa maa yuzaxzihu duhul. Mbindam dana ci xamal jahul mooy ka réer ba fa réer yam. Sëñ Tuubaa ne mbindam da koy xamal bam yeewu ci ngëlamteem googu nelawam yooyu. Yebu te xam-xam bi ëpp njariñ la koy indil, yebuthu anfaal ulumi qalami, njariñ la ëpp njariñ, xam-xam yi ëpp njariñ, loolu la mbindam di indil murid bi. Xasaay yi njariñam yemul ci loolu, waaye daa boole njariñul àdduna ak alaxira. Xasida yi day maye teraangay àdduna ak alaxira. Sëñ Mat Lamin boo demee ci Minaxul Miskiya nettali na fa lu nettali na ko fa. Daf ne ci mbirum sëñ Buuna Faal moomu nga moo nga xam daa fekke moom sëñ Mat Lamin daa fekke wa minha ma axbara bihi yawma wafaati xalilina qaariil qasaidi Buuna. Sëñ Tuubaa moo leen wax bis bi sëñ Buuna faatoo. Sëñ Buuna jamono 1920 du ko sori ca la wàccub liggéey. Nee na sëñ Tuubaa na leen sunu borom Buuna moomu sunu borom jox na ko ci may ay yool tuyaaba loo xam ne armel yee mu jëm, waa armel ya góor ña ak jigéen ña danañ ca bég mbég moo xam ne mosuñ koo bég te duutu tàggoog ñoom ci sababu gan googuy wàcc ca ñoom rek di jàngatu xasida di sëñ Buuna Faal. Mu misaal leen ko ne leen ndax gan guñ fonk lool di ko waajal ngir ganale ko, bu ñëwee xeeti bernda yañ koy defal ndax dana yem ca moom. Mu ne loolu moo tax ñam fa fekk ñëpp dañuy xewlu ca bernda yooya. Yemul foofu, dafa cay teg sëñ Mat Lamin nee na sëñ Tuubaa da caa teg wa axraja lahu qamisan abyad wa axbara anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi kasaahu iyah. Génne bu mu weex na yonent bee ko jox buuna nañ ko ko solal. Jàng doon jàngatu xase te kii nat li sëñ Mat Lamin moom shaahidu ayaan la, dafa fekke sëñ gannaaw sëñ Buuna xam nga la indi rakkam sëñ Mahmoud Fall, ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar la wax nañ ko jëli mu ñëw tàmbali jàng xasida. Sëñ Mahmoud Fall moomu ba mu ñëwee xasida ak yaa zal wujudi wal baqaai wal xidam la ko jëkk jàngaloo. Ba mu ko jàngee sëñ bi déglu ko, da ko woo mu ñëw, mu ñaan tifli ci gémmiñ gi, ci ñëpp seetlu ne baat bi gën naa neex te zaakira bi gën naa baax, duutu fàtte. Gannaaw gannaaw ba ko sëñ Tuubaa defalee loolu. Sëñ Mahmoud Fall moomu la jàngale woon bis yaa xayra dayfin, mu jàng ko ba àggal mu ne ko jàngal shaqiqam ba mbokkam mu yaasal busharati. Ba mu ko jàngee ba àggal sëñ bi ne ko ñoom ñaar ci baxriyaat yi lañ bokk, xasida yam taalifee ci géej ga. Nee na bu njëkk bi maa ngi ko bind kero ba weer wi tero, weeru koor wa, weeru koor wa, weeru koolu hay sach la 1898 la woon. Nee na bi ci des ba weer wa jeexee laa ko bind mu yaasal bushaaraati ba ma teeroo ko weer wi bii ma gungee ko ko. Sëñ bi tegal leen ci ne leen ànd ak loolu lépp nag sama bët bi teguwut ci luñ togg ci diggante ñaare yaa yooyu. Waaw, weeru koor weeru mettit googu la ko, waaye loolu lépp teewut yàqul la muy def. Sëñ ba yax ni mu ko waxee, balay quartier daa wër gannaaw ak kanam te yàquñ la ngay def nga raw képp nga sut am xelit. Ne ko li tax sëriñ bi rawum xel nekk nay ati at ci digg noonam te kenn nag lan yàqalu ko. Loolu mooy liggéeyam bii mu liggéey. Bu ko defee nag jàng xasida njariñ li loolu mu wax ci sëñ Buuna misaal na ko njariñul jàng xasida. Waaye sëñ Ibra Buuba Faal moom itam liy wane jàng xasida day maye taraange àdduna ak alaaxira. Mas nay jàng bis ab baraag bu fa nekk, sëñ bi ne sëñ bi joxe ndigal la ne ca baraag ba ñuy génn di ko jox bagage yu fa nekk, ñuy génn di ko jox ba mu jeex tàkk, mu ne nañ dajji baraag bi jox ko, baraag bi jox ko. Loolu mooy teraange àdduna yi. Bu ko defee itam sëñ Cheikh Lo jàngkat, sëñ Cheikh Lo ñu bari xam nañ ko, dégg naa ci ku fekkee jamonoy sëñ Fallou la wuy ji boroomam. Nee na bim nelawee sëñ Fallou daa yéene la ci jumaa ji Ne bu subaa yitte yi ñépp nay gunge ci Cheikh Lo. Nee na daal cay teg ne ku bëtam tege ci néewam ñu jéggal ko. Nee na booba gone yi nga xam nii lañ toll, nga xam ne amuñu taxawaay ban koo gis, dañ leen di yëkkati tungum leen ngir ñu mën a gis jaag bi. Loolu njariñul xasida, bind xasida, ndax dañ koy boole ci bis bi. Ñoo xam ne bind la ñuy féetewoo. Loolu it loo am njariñ la. Sëñ Amsatu Jaxate ci bindkat yi la bokkoon. Gis nga gaal yi sëñ bàyyi woon Daarul Mannaan, bi mu demee gànnaar di ko indilu, te daane woon nañ ko yan te bu mu laal suuf, nga xam dañuy ku toqi rek jox sa morom, waaye dana buñ laal, bu mu laal suuf. Bu ñëwee moom la ko doon sottiloo, day xëy jukki ci mbindum boppam jox ko, bu sottee ba noppi indi ñaari mbind yi. Mas na koy bi mu bindee xasida ak Muhammadu Rasulullahi ba fa saaro yem fi surul fatxi jeexe, da koo bindloo, ba mu ko bindee ba àggal indil ko, mu denc ko, jóg ànd ak moom gànnaar la, génn kër gi dem ba ca ndànd fay fay ga, ne ko waxal li nga bëgg léegi léegi, ma ñaan ko Yàlla mu def ko léegi léegi. Ci sababu da koo bindal xasida wahab li man yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu. Kon bind mi itam ci la bokk. Waaye déglu gi itam, déglu xasida ñu koy jàng ngay déglu, loolu ci njariñ yi la bokk. Sëñ Saali waxoon na ko, misaal na ko ci njanaaw, bu doon ñooy njanaaw yi, jàngkat yi laaf yi, déglukat yi donq yi. Njanaaw bu naawee du fa bàyyi laafam, du fa bàyyi dunqam. Xasida yi fuñ naaw jëm aljana lañ jëm. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, akramanillahu bi kaw ni xatti ilal jinaani qaabilan zamati. Aljana kon buy dem du fa bàyyi ñi koy déglu, du fa bàyyi ñi koy jàng. Mboolem yëngu yi ñu ciy def itam mooy i'tinaaw. Képp ku ci sonne bisu xasida bi, mboolem defe naa bari na ñu ci yëngu, lépp njariñ la, dara du ci neen. Gis nga ci Jaalibatul Maraaxib, sëñ Bas, wanfa biha kulla man ahabbaha wa kulla man i'tana biha. Ku ko bëgg na nga ko ci jariñ, ku ci sonne na nga ko ci jariñ. Mafatihul Bichri wa an yahaba li kulli man i'tana bihi saadata daarayni maa kifaayati hammayhima. Gis nga ca xasida Fatul Fatah, zakki bihi aqli wazid fahmiya bi wajal nizaami fawqa man fawza man uniya bi. Kon lépp loo ci yëngu rek loola du neen, sa njariñ lay doon. Sëñ Lamin, yi yiwi xasaayid yi kenn mënu koo lim, kenn mënu koo lim. Moom la na ca boppam rek la ñaan ci xasida yi. Xam nga dafa ñaan borom mu def ko maj maal xuyóor, moom Sëñ Tuubaa maj maal xuyóor, yiw yëpp fu fi mu tasaara woon fee lay ne fa, fee lay ne fa. Nga xam ne boo bëggee lu baax lii fee nga koy wute ji, bu dee lee fee, daa ñaan Yàlla ne ko lépp dajaleel ma ko man. Wala yahab jamaa alladi tafarraqa bayna alxiyaari karaman wala tafruqa. Waaye da ko ñaan ne ko loolu def ko ci sama mbind, la li la teqal ko ci yu baax, boole lépp ci mbind bi, li ma jamia ma tafarraqa la daa xatti min alxayri wa safi alxalada. Bu ko defee nag gis nga ci alquran wa amilu saalihaati, sunu borom fu mu tudde gëm Yàlla danaan wa amilu saalihaat, ñiy gëm tey def saalihaat yi. Gis nga wal asri inna linsaana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu saalihaat. Saalihaat yooyu Sëñ Tuubaa ñaan na Yàlla ne ko na sama mbind mi na ci bokk, wajan kitaabati kal amali as-saalihaati li yaqud amali yi. Ci tënk mu ne daal li ci xasida yi ci yool ak tuyaaba daal, mboolem lu muy puukure moom Yàlla, lu muy puukure woo, lu ab jaamam def mu koy puukure woo ëllëg, nee na yoolub xasida yi moo jëfeete kaw. Ajru kitaabati yafuuqu inda jumlata ma bihi yubaahi junda. Loolu wax na ko. Dem na ba wax lu weesu lool la. Dem na ba naan Yàlla ni nga def sama mbind sax kawe na sama njortu man, moom Sëñ Tuubaa kawe na njortul ku dul man. Yaa jaa'ilan xatt ya fawqa zanni wa zanni xayri yaa azimal manni. Jërëjëf sëñ moom.
Ah waaw, jërëjëf sëñ Abo, yaakaar naa ne moom teewaay bi mënta woon a ñàkk. Dëgg la, yitte yeeg yëpp, waaye lii rek wan na taxawaay bi nga jox bis bii ak yitte yi nga ko jox, ndax yitte yim la fekk ak coono yëpp teewul nga ñëw teew. Ñu ci sant bu baax Mbàkke Balla ci wax dëgg Yàlla bunt yu